Ñett. Soxna saa ngay jooy rek ndeysaan. Soxna sa ma ngay jooy rek ndeysaan. Lan mooy lu xew? Mooy àtte nañ ko nekk foofu lañ koy takk yeew ko ci kaw. Léegi nag dañuy jàng discours bi nag lu tax ñu Apophis
أبوبيس بناء على إدانته بجرم الخيانة والتعاون مع أعداء مصر وبجرم نية إلحاق الأذى بحياة الحاكم وزوجته وأولاده، صدر الحكم بصلب أبوبيس مباشر مائدة جناب الحاكم أمنحوتب الثالث جزاء له على أفعاله.
ci wor googu mu weroon ak doon dimbalanteeg ñoo xam ne ay nooni buur bi lañ doon jéem a rey buur bi. Léegi àtte bi mooy dañ koy yeew ci kaw nga xam ne moo yoroon lekk buur bi, fay ko ko ngir jëf yam defoon.
يبقى جسده معلقا ليموت صبرا ويصير طعمة للكواسر، وهو لن ينال أبدا شرف رؤية أرض الغرب، ولن ينال الحياة الأبدية فيها.
Kon yaram bi tamit dañ koy bàyyi mu wékk ko ci kaw, kenn du ko suul. Bu ko defee tan yi di ko lekk. Du am teraa ngay gis sow ba ñuy suul ñu baax ña. Dund gu gudd guy éternel gu dul jeex foofu dootu ko am.
لن يتم تحنيطه أبدا، وسيهلك إلى أبد الآبدين.
Kenn du ko sang, kenn du ko sang, kenn du ko suul, dañ koy bàyyi mu dee alku ba àddunay tukki.
إن أيا من هذه الفرمانات السخيفة التي تتلوها لن تكون حائلا دون التحاق بالله الواحد الأحد.
Nee na ko li ngeen dogal nii ci fooy bi mooy man damay dajeeg Yàlla rek.
أنا لم أعد على ملتكم الباعثة على السخرية،
Seen diina ji nga xam ne ay caaxaan la,
وأعلن براءتي من الإله آمون.
gëwma ci dara, te deñ naa ci amuun, gëwma ko.
أغلق فمك أيها الكافر، أخرسوا لسانه.
Nee na ko noppil yow yéefar bi, tëj leen làmmiñam bi.
أسأل الله الواحد أن يعطيني القدرة
Maa ngi ñaan Yàlla mi di kenn mu may ma kàttan. Allahu akbar.
ويتفضل علي بعونه لأتحمل مشقة الموت.
Mu dimbali ma moom Yàlla ba ma mën a dékku coonay rey gi ñu may rey, jafe-jafe yi ma mën kaa dékku. Mbokk ñaan boobu la ñaan. Kon ci kanamu public bi, ci kanamu ñëpp, nee na leen man dañ naa ci amun fooy bi ngeen jàng pour àtte ma noonu, lenn rek la may jural mooy damay dajajeeg sama borom rek, ndaxte Yàlla may na ma ngëm Yàlla, wërsëgal na ma gëm Seydina Yusuf ba mu dugal ma ci lislaam balaa ngeen di dogal àtte bi. Waaye wane neen tamit dañ ne ci amun ma nga xam ni xërëm la buñ doon jaam, mu ni man gëw ma ko, weddi naa ko. Boo koy gis ngeen mi ngi noonu ñuy aj nag, soxna saa ngay jooy rek.
اللعنة على آمون الإله الظالم،
Yàlla na Yàlla rëbb amun, yow moom Yàlla na Yàlla rëbb
اللعنة عليك أيها الكافر، اللعنة عليك،
اللعنة على ألخماه وكهنة أيها
aliq maahu, Yàlla na ko Yàlla rëbb
اللعنة عليك أنت أيها الكافر، أخرسوه،
الكافر يا عديم الإيمان، يجب أن نعلقك حكم الموت.
ak labbe yim àndal
أخرسوه،
اللعنة على أمنحوتب وبوتيفار.
amin xawtib ak Potifar, Yàlla na Yàlla alag leen. Ñaanal ne ma ngay xalaat nag
أخبرتك أن أشخاصا غيرك كان يجب أن يعلقوا على الصليب عوضا عني.
cay
أرأيت يا أخي، إنه كافر يستحق الموت.
أخرسوا ذاك الكافر، أخرسوه.
tëj leen làmmiñu yéefar bi,
هذا ما تستحقه.
lii la yeyoo, lii la yeyoo, kii nii rek lañ ko war a def. Ñoom bopp rek ndeysaan la ñuy waxee. Nee na gis nga rey leen. Léegi mbokk yi ñu xool nuñ koy def. Allahu akbar. Waaye bu leen def loolu, waaye ay yërëm leen sama jëkkër ji, yërëm leen sama bu ko xool leen. Dagg na sidit yu mag ya, sidit yu nekk ci tànk bi moom la dagg. Nga deret jaa ngi noonu di sotti. Yal na Yàlla rëbb leen. Mbokk yi gis ngeen de nit ki tànk bi muy buy dox, sidit yu mag yi nekk ci ginnaaw moom la waa ji dagg, nga xam ne deret ji day sotti rek. Malik ibn Daar mi ngi noonu, gis ngeen ko. Mbokk yi li metti na trop.
ليتني امتلكت فرصة
Neexoon waaye ma day sama borom tey,
لكنت عرفتك أيضا على دين الإله الواحد.
aka neexoon ma yokk wékk sama xol bi ci Yàlla,
ليتني استطعت أن أعرف أولادي على يوزرسيف نبي الله.
aka neexoon sama doom yi ma xamal leen njub gi nga xam moom la ma Seydina Yusuf xamal.
أنا سعيد،
Allahu akbar. Mbokk yi moom li muy rëccu mooy
سعيد لأنني نجوت.
li njabootam jotut a xam Seydina Yusuf.
لو لم أؤمن بنبوة يوزرسيف
Ay bu ñu xamoon li nekk ci Yuusuf
لكنت في حضرة إلهي وفي حضرة ربي أشعر بالذنب والخجل.
ba ñu mën a àgg ci jotaayu suñ borom ba xam Yàlla. Cey
ألست تشعرين أنه يبتسم؟
yow bàyyi yëng ni mi ngi ne di muuñ di kontaan.
أنا أيضا أشعر بذلك.
Man loolu jaaxal na, maa ngi ko gis kay muy muuñ.
ما القضية؟ لماذا يبتسم؟
Lu tax muy muuñ?
أظن أنه يعلم علم اليقين
Xam na xam gu wér ni day dajeeg boroomam.
بعد موته.
Ngeen ndeysaan ku dafa gis yaqin, dafa gis lu wér.
أنا لا أفهم، هل يمكن لمن لا يرسل إلى الغرب ولا أن ينال مرتبة رفيعة بعد موته؟
Waaw, ku ñu yóbbuwul xarbu, maanaam sowu suuli la fa, nan nga mën a amee teraanga foofu rek? Foofu kay ku ñu fa denc mooy am teraanga. Ah, aw bis ndeysaan mbokk yi, ma ngi koy ñaanal nag pour Yàlla yërëm ko, gaawee ko ci yërmandeem te musal ko, fegal ko mettiti dee. Mbokk yi, gis ngeen ko day, allahu akbar. Moom xel ma dal na bu yàgg. Sayyidina Yusuf alayhi salaam waxoon na ko: gëmal ni da ngay dajeeg sa borom tey mu dugal àjjana. Yow dang ñoo jiitu rek, dang ñoo jiitu ca Yàlla, waaye ñun danañ la dab comme la ngay ñaanal ki nga xam ne moo nekk ci bàmmeel ya. Salaamaaleykum ahla diyaari xawmin min almuminin wa nahnu insha allah bikum layxuun. Adu allah almustaqdimina walmutaaxirin minkum. Ñaan noonu ndeysaan ke nga xam ni boo duggee ci armeel ñaan googu ngay ñaan. Moo tax ñaan yooyu yëpp mbokk yi dañ ko war a man. Boo duggee ci armeel ban ñaan ngay ñaan? Ñaanal ña nga fa fekk, waaye kenn du leen ñaan ndaxte ay jëmm lañ yoo xam ni lottu nañ ci defal mbindeef dara. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ku dem ci armeel na nga ñaanal ña fa tëdd, waaye nag bu leen ñaan. Ah, mbokk yi de gis ngeen ko.
سوف أصلب في يوم من الأيام المدبرين الحقيقيين.
Nee na ko ñi doon sàkk ay pexe bis danaa leen jàpp.
سوف ينال ألخماه وسائر الكهنة جزاء أعمالهم في يوم من
Dinaa fay ña nga xam ne ñooy labbe seeni jëf bis ci bis yi, ci seen kaw laa jëm après. Gis nga Potifar loolu la xalaat, nee na ay au départ la. Yàlla yow sama yow maa ngi lay woo, yow Yàlla, loolay firi ilaahi ilaahi mooy Yàlla maa ngi lay woo, yow mi nga xam ne yaay ma moom. Cey mbokk yi, gis nga loolu la Yusuf fii woon ni ko yow mi nga xam ne yaa gént ñu lay picc di lekk ay mburu sa kaw bopp, mooy dañ lay takk ci kaw picc di lekk sa bopp bi.
أين يوزرسيف؟ حضرة يوزرسيف.
Ana Yuzarsif, kilifa gi Yuzarsif.
إن الرؤيا التي أولتها
Gént gi nga firi woon am na na nga ko waxe woon.
أبوبيس قد علق على الصليب.
Abu Piis takk nañ ko ca kaw bant ba. Cey allahu Mu ne xam naa loolu, xam naa ko.
أعلم ذلك. منذ الصباح وأنا منشغل بالدعاء
Ci suba ba may ci suba teel bi may jokkoog sama borom di ko ñaan la ma sama borom xamal loolu.
فليرحمه الله.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
أطلق سراح بيناروس أيضا.
Binaarus tamit bàyyi nañ ko.
واستأنف شغله ساقيا
Delluwaat na yoraat liggéeyam di nandal buur bi nam ko naan joxe lu jëm ci wàllu naanam.
كيف يمكن لتأويل رؤيا
Waaw, firi gént moom
أن يكون دقيقا؟
mu xóote nii amee nii, mu ni noonu la mën a nan la mën a demee.
إن النبوءة والتأويل ليس حدسا ولا ظنا من عندي.
Mu ni lu jëm ci xam-xamu yonent moom du sama mbir bopp, Yàlla moo ma ko xamal.
إنما أولته لك هو حقيقة ما خبأته لي أبوبيس وبيناروس. ذلكما مما علمني إياه ربي، ولم أقل شيئا من عندي.
Lii bokk na ci xam-xam yi ma sama borom xamal. Waaye waxuma leen lu jóge ci man nag. Gis nga lépp delloo na ko Yàlla. Allahu akbar. Am na koo xam ndeysaan bu ko Yàlla mayoon tuuti rek dana wane boppam, bu ko defee ñu ko wër naan kii moom borom xaas laak
فليرحمنا الله جميعا ويرحم أبوبيس.
borom baatin laak yooyu yëpp daanaka ndeysaan fàtte Yàlla.
كيف أمكنك أن تتنبأ يا يوزارسيف؟
Nee na ko Yuzarsif, nan ngay mën a defee lii?
سحرا أم تسخيرا؟
Ndax njibar la wala lan la?
شياطين.
Ay shayatin, ay saytaane nga rek.
إن الآيات والبراهين التي ترشد المتلمسين لطريق الهدى لن تعود على الظالمين إلا بالضرر والخسران وسوء العاقبة.
Nee na ko kéemtaan yi loolu day xëcc nit yóbbu ko ci yoonu njub, waaye da koy soril yoonu jubadi.
الظالم هو أنت، ساحر، مشعوذ.
Nee na ko tooñkat yow mii la, njibarkat bi, musaawis. Cey waa ji ngi def.
أنا لست أحمق لأصدق أقاويلك وادعاءاتك بالنبوة.
Man dofuma bay gëm li ngay wax. Waaw, gëwma ci dara.
أنت مخادع، لص، أكثر من ساحر ومشعوذ.
Yow da ngay workat, ab sàcc nga. Waaw, njabarkat bu mag nga.
حسنا جناب يوزرسيف، هل ثمة جديد تتحفنا به من السحر والشعوذة والتكهن؟
Jërëjëf Yuzarsif. Ndaxte am nga beneen njabar goo ñu mën a feeñalaat, goo ñu mën a wanaat.
Kon ñu beneen jibar.
أخبرني بكم سنة حكمت عليك.
Yow ñaata at lañ la waroon tëj, lañ la waxoon lañ la tëjoon?
وإلى الأبد.
Ñaata? Man dañ maa tëj ba àdduna tukki, man duñ ma tëji.
زاويرة هي دار المنسيين، ولن يخرج أحد من هنا في المدى المنظور.
Zawira fii mooy këru ñi ñu fàtte, kenn du fi génn fenn. Waaw, kenn du fi génn. Fi mooy Zawira.
اسمع نينيفر، سوف تخرج من السجن قريبا جدا.
Déglu ma baax mi nin far, yow di nga balaa yàgg di nga génn. Allahu akbar, jommi na de.
ماذا قلت؟
أتمنى من كل قلبي أن يكون خلاصك من السجن سببا في خلاصك من أغلال الشيطان.
Loo wax? Bëgg naa bépp xol nga génn ci tënk yi la seytaan tënk. Moo tax ma ñaanal la sa borom nga génn kaso bi.
هل سمعتم ما قاله؟
أرجو أن لا يصدق يوزرسيف في قوله هذا، وأن تبقى في السجن إلى الأبد.
Dégg ngeen li mu wax? Man de li ma yaakaar sax mooy Yàlla bu wax ji am sax ndax nga dee ci kaso bi.
أغرب عن وجهي.
Jugal fii, jugal sama kanam, aywa.
إن تحققت نبوءتك هذه فإني سوف أؤمن بصدقك، سوف أكون على يقين أنك أكبر وأعظم مشعوذي مصر.
Bu dee la mu wax dëgg la moom, kon dinaa gëm ni ko wax dëgg nga, te dinaa gëm ni yaay njibarkat bi gën a mag nag.
الأموات لا يسمعون.
Nee na ñi dégg ñi dee duñ dégg, kii néew la.
إن قول الحق ووعد الصدق لا يجد إلى أسماع قلوبهم سبيلا.
Wax dëgg ak dige dëgg.
وإذا ما سمعوا نداء الحق
Am na ñoo xam ne saa yuñ déggee woote dëgg nag moom
فإما أن يجعلوه وراء ظهورهم، وإما أن يقولوا هذا ساحر كاذب.
dañ koy sànni seen ginnaaw ginnaaw, di wax naan njibarkat la ak wedde fa weddeeg yooyu rek la ñuy wax.
تعالوا معا لنطلب الرحمة لروح أبوبيس.
Nañu ñëw leen ñu sàkku yërmande Yàlla mu defal ni ko Abu Piis dugal ko aljanna.
اللهم اجعل لروح أبوبيس قرين رحمة،
Yàlla ñu ngi lay ñaan, Yàlla nga def ruux Abu Piis mu ànd ak yërmande.
واعف عن ذنوبه وتلطف به.
Yàlla na nga ko ñeewante yërëm ko. Cey mbokk yi, gis nga de njaboot gi ndeysaan kenn demul, ña nga fa des ak moom rek di ko wéttali, nekk di jooy rek. Xarit baa ngi noonu Binarus ak njabootam. Waaye mbokk yi gis ngeen leel bi ni mu yaatoo de, daa mel daal suñu borom daf koo fàkk ngir picc rek ndeysaan. Cey xam nga moo Yusuf ñoo nekk noonu, moo Abu Piis ñoo nekk ci Binarus ñoo nekk noonu ci kaso bi, mais Binarus ngeen ni bopp bi bare karaw ndeysaan, mu taaru lool defaruwaat. Waaye kële ndekete peñe ba mu yenu woon teg ko ca bopp ba picc yi di ca lekk, ndaxte picc yi ndeysaan dañoo war a ñëw, seen liggéey war a yomb lool, mooy ñu fekk fi leel bu rëy ndeysaan, ñu mën a def ca la nga xam ne moom la suñu borom dogal. Ngeen mi ngi noonu ndeysaan.
ابتعدي
Sori leen fii waay,
أيتها الطيور الوسخة، ابتعدي أيتها الخبيثة، أيتها المخلوقات النتنة.
picc yi nga xam ni baaxu leen, yéen ñu bon ñu sori leen sama jëkkër ji. Mbindeef yu nëb yi,
لماذا لا تبتعدين وتتركين رأس زوجي؟
lan moo tax cofu leen ma ngay cof sama jëkkër, sori leen ko.
ابتعدي عن زوجي.
Allahu akbar. Cay mbokk yi gis ngeen day Binarus am na fu xel ma dem, ma ngoog nag nga ña nga ca, ña nga noonu di jël li ñu moom.
اتركيه، ابتعدي أيتها الكائنات القذرة،
Bàyyi leen sama jëkkër ji.
أقسم إن أبوبيس كان قد رأى هذا المشهد في نومه، وأخبره يوزرسيف أن هذا مسار.
Waatoon naa ni Abu Piis géntoon na lii, gisoon na ko. Ba mu ko waxee Yuzarsif firi ko ni ko lii la gis. Allahu akbar, allahu akbar.
ابتعدي.
Cay ndeysaan.
لماذا لا تتركين رأس زوجي المسكين؟
Waaye mbokk yi Malik ibnu Zaara gis ngeen ba tey mi ngi foofu, yàgg na lool ci dëkk bi,
ابتعدي، ابتعدي من هنا، اذهبي.
لما لا تنقذونه؟
sori fi, sori fi. La moo tax dimbalewu leen sama jëkkër ji, lu
لما لا تدعون جسمه الميت وشأنه؟
جاءت الأوامر أن يبقى معلقا فوق.
tax xettalewu leen ko?
ابتعدي من هنا، اذهبي، هيا.
Buur bi moo ne nañ ko fi bàyyi tëkk ko fii ci kaw, am jóge fi.
اللعنة على كل الذين قاموا بقتل زوجي.
Yàlla na Yàlla rëbb, Yàlla na Yàlla rëbb képp koo xam ne sàkk ngay pexe ci sama jëkkër Alexmaahu Amin Xawtib Potifar
لعنة الآلهة جميعا على ألخماهو وأمن حوتب بوتيفار وجميع الذين سلبوني زوجي أبوبيس وأبعدوني عنه.
ak ñépp ñi nga xam ni sàkk nañu pour ñu takk Apophis sama borom kër.
هدئي من روعك، حصل ما حصل، ليس بمقدورنا فعل شيء.
Yàlla na Yàlla yi alag leen, Yàlla na Yàlla yi rëbb leen.
لا تجزعي.
Mbokk yi xam nga li daa metti, jàkkaloog sa borom kër ñu rey ko te mënoo ci dara, sa njaboot dellu nekk ay jirim.
Gis ngeen mbokk yi, Yusuf ndeysaan bi nga xamee ni Yàlla may na ko, daanaka lu mu wax rek ñu daal di koy gis. Dafa delloo lépp Yàlla, ni leen lii du samay mbir, mbiru suñu borom la. Kon tamit ku Yàlla may ci wàllu ñaan wala lu mënti demee, bàyyil xel Yàlla, bu ko musa feeñal sax ni nit ñi mën naa lii wala kii naa, toujours rek dellool Yàlla mbir mi. Boo ko defee Yàlla mën na la bàyyeeg loolu nga yor ba jëmmi jamono. Waaye gis ngeen ba tey tamit Yusuf wax na, am na lu mu waxoon. Ñu xool ci kaso bi wax jëm waxoon, beneen wax a ngi ñëwaat bu nar a feeñ.
السجين نينيفر حر طليق.
Nee na fër tey gor la, goreel nañ ko, bàyyi nañ ko. Hee, Nénuphar mooy kat mbokk yi, mooy ki gën a sonal Yusuf ci kaso bi. Yusuf léegi la ko ñaanaloon ni ko di nga ne ko di nga génn. Man ko ah, bu amee day kon ma xam ni wax nga dëgg.
أنا حر.
Ah, nekk naa goram.
أنا حر. أنا حر.
Ah, def nañ ma gor kon.
أنا حر.
Kon gore naa.
أنا حر. أنت ساحر ومشعوذ عظيم يا يوزرسيف، لا مثيل لك في مصر كلها.
Yow Yusuf, yow njibarkat nga, dëggantaan nga Yusuf. Ah, yow mu ni Misra gépp di nga ko jël.
أنا
تم إدخالك إلى السجن منذ 12 سنة خلت بتهمة السرقة، وكان يفترض بك أن تبقى في السجن مدى الحياة،
12 at tëj nañ la ci kaso bi ngir sàcc goo defoon, nga waroon a des ci kaso ba kere ngay dee, waaye 12 at nga fi def.
لكن كهنة معبد آمون تقدموا بطلب للعفو عنك،
Waaye ñi nga xam ni ñoo yor église bi ñoo wax nañ la baal, ñoo sàkku pour ñu baal la.
وهم يرجون صلاح حالك وابتعادك عن افتعال الشر، ويطلبون التحاقك بخدمة المعبد.
Dañoo bëgg nga baax nag, ca nga moytu lu bon li nga doon def, nga dem liggéeyal leen nag.
أرجو أن يكون ظن الكهنة في محله، فلا تخيب ظنهم.
Dama bëgg seen
هل فهمت؟
nee na ko li ñu yaakaar nag mooy léegi nag da ngay dellu ci ngir liggéeyal waa église ba, soo demee lu ñu yaakaar ci yow na nga ci góorgóorlu.
لقد ثبت صدق ادعاء يوزرسيف مرة أخرى.
Nee na ko Yuusuf beneen mbir a ngoog.
إن إيماني به وانجذابي إليه يزيدان يوما بعد يوم.
هذه كلها علامات على صدق نبي الله هذا.
Nee na ko mbiram day gën a dooleeku bis par bis. Lii day wane ne ab yonent la moom, luy dëggal ak yonentam la. Kon mu'jiza loolu la. Mu'jiza dafa ñëw nekk loo xam ne day dëggal ab yonentam, waaye tamit daf koy ta'yid, maanaam daf koy dëgëral. Day ñëw ci ñaari phase: sidqu nubuwa ak ta'yidu rasul bi risalatihi. Waaw, ñaari tànk yooyu la nu boo di doxe. Day ñëw ngir dëggal ni yonent bi kéem lépp luy kéemtaan, day ñëw di dëggal ni yonent bi liñ ko yónni dëgg la, li muy wax dëgg la.
يا نبي الله، هل لنا منك بموعظة؟
Waaye tamit beneen bi mooy dana ko dëgëral. Nee na ko ndax am nga la benn waaraate boo ñu war a waar, dellooñ ci Yàlla way.
إن أنبياء الله لم يفلحوا أحيانا في هداية بعض الناس.
Nee na ko nit Yàlla ñu bëri duñu mën a du yenn saa yi duñu am réussite ci jubal ay nit, ndaxte ñi dee moom mënuñoo dégg kàddu dëgg.
إن الأموات لا يسمعون كلام الحق، وإن ما سمعوا صموا آذانهم أو أعرضوا عنه
Saa yuñ ko déggee seen noppi day tëx.
أو قالوا ساحر كذاب.
Dañuy wax ni kii njibarkat la, wax kat lu dul dëgg la. Allahu akbar. Ah, mbokk yi, Potifar a ngi noonu di dellu ca buur ba nag. Ah, gis ngeen ko de. Ah, am na lu commencé feeñ de.
ماذا حصل سيدي؟
Allahu akbar.
ليس مهما،
Nee na garab baax,
فلنذهب.
nañ dem cey. Mbokk yi, gis nga feebar mi ngi commencé feeñ.
هيا تحرك.
Léegi nag ñett génnagum nañ, Binarus ak ab pis génn nañ ci wax ju wér bu Yusuf feeñaloon, waaye tamit kii tamit génn na muy
يا جناب الحاكم، البساتين المنتجة المحاذية لنهر النيل التي صادرتموها تمت إعادتها إلى أصحابها، لكن كهنة المعبد لا يكفون يد الطمع والتعدي على أملاك الغير.
nekkoon ci kaso bi ca kàccooroon. Nee na ko li ñu suuf si ñu joxoon waa kii bi église bi lépp jël nañ ko, waaye tamit gis nga ñi ngi gën a tooñaat di gën a yàqaat.
أقسم إني لن أبقي على آمون والكهنة ولو لم يبقى من عمري إلا يوم واحد.
Amun ak labbey duma ci desal dara, donte benn fan laa des sama dund gi sax naa dal seen kaw.
لماذا لا تلجؤون إلى علاج أصل الداء؟ يكمن الداء في جذور هذا الدين.
Nee na ko loolu
عبادة أمون وسائر أصنام مصر هي رأس المشكلة.
amun ak kii bi lépp problème boo gis rek amun ak lépp labbe ñoo ko fi indi.
إن الإله الذي يعجز عن مراقبة عباده فإنه يشجعهم على طريق الطمع والتعدي. يجب أن تفكروا جديا لتغيير هذا الدين.
Lépp loo leen mos a jox rek gis nga koy jaare ci foqale ak bëggle ak bëgg.
دين آمون هو من أديان مصر القديمة، أتظن أنه يمكن التخلص منه بهذه البساطة؟
Nee na diiney amun daal diiney Misra yàgg la nag,
إن طال العهد بالباطل فهذا لا يصيره حقا.
kenn mënta mucc ci ñoom ñi.
ما دام هذا الدين رائجا في مصر ما دام الطمع والتطاول رائجين.
Waaye nag bu dee diine ji moom mi ngi fiy dox moom toujours toujours rek problème day gën a bari.
سيد الموقر، أنا أعرف شابا سجينا يعتقد بكل ما تعتقدون به.
Ah, mbokk yi, ñu xool doom ji. Allahu akbar.
سيد الموقر،
Doom jaa ngay say de, doom jaa ngay say rab de. Mbokk yi, dafa am ay mandarga yu commencé feeñ, am na lu xew,
أحضروا طبيب الملك فورا، هيا بسرعة.
سمعا وطاعة.
ñu bàyyi xel. Am na ponkal mi waaj a ñëw. Seydina Yusuf daa mel day waaj a génn kaso nag. Moo tax yu bëree bëri mi ngi commencé feeñ ci armée beeg ñëpp, ay feebar ak ay mbir yoo xam ne mbir yu doy waar la.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan musaana tukki wala muy dem guerre, suñ borom day yebal ngelaw loo xam ni weer lay daw, dindil ko lépp lu ko nar a gàllankoor, faagaagal leen balaa sang bi agsi. Loolu gis nga ci baatin la, ci mbirum yonent la. Yu ci bëri buy waaj a ñëw ci ab dëkk te dëkk ba lu bon ba bari fa, dana am ay mbir yu feeñ yu bëree bëri.
ألم يأن لبيناروس أن ينقل رسالتكم إلى أمن حوتب حاكم مصر؟ ماذا حصل؟
Nde ko ndax mënoo sàkku ci Amin Xawtib mu génne la comme ni nga ko kiyee woon?
لعله قد نسي ذلك.
وهل يعقل أن يكون بيناروس قد نسي أمرا بهذه الأهمية؟
Xanaa yëgu ko woon? Mu ne mun ko wax ab bis ma nga yónni woon, mun am naa da koo fàtte. Nee na ko da koo fàtte. Binarus mi nga yóbbu woon, xam naa fàtte na ko.
الناس ليسوا دائما مخيرين فيما يقومون به.
Nee na nit ñi duñ tànnal seen bopp yu ci bëree bëri.
لعله لم يأذن له أن يبلغ الرسالة.
Amaana Yàlla dogalu ko pour mu jottali la ma ko yónni woon moom Binarus.
أنا لا أفهم، من هو؟
هو نفسه الذي لا يريد ليوزرسيف أن يتوسل بغيره.
Kooku ngay wax kan la? Mu ne ki nga xam ni soxla bëggagul Yuzarsif génn fii.
ذلك الغيور الذي لا يرضى أبدا انشغال وابتعاد عباده عنه.
Maye ko loolu. Ki nga xam ni dafa fiir, bëggul jaamam yi ñu leen di ñu koy boole ak moom.
هو نفسه القادر أيضا على أن يبتلي بنروس بالنسيان.
Amaana moo nattu Binarus pour mu daal di fàtte mbir ma. Ndeysaan mbokk yi, gis nga doom ji daa feebar, mi ngi noonu.
أنا ماذا أردت أن أقول؟
Xool leen mbokk yi, Binarus li ko Yusuf yóbbante woon moo nekk ci xel, waaye mënu koo wax.
أردت أن أتحدث عن شخص.
Man daal daf am waa ju may bëgg a wax daal, wa am na waa ju may bëgg a xafaat waa ji mooy kan sax?
من هو؟ لقد أنساني اعتلال أمن حوتب الشاب كلما أردت القول.
Man daal Amin Xawte mi feebar mii daal moo tax daal ma fàtte li ma waxoon lépp. Xamatul sax kii waxoon ak moom, fàtte na Yusuf yàgg. Mbokk yi, gis nga Yusuf ba sàkkoo ndimbal ci ku dul Yàlla, ca la ko Yàlla pine woon juróom-ñaari at yi léegi mu man nag. Kon génnam jege na. Loolu tax mbir yi yëpp di xew, Yàlla nga koy fàkkal yoon wi ndànk-ndànk nag.
ماذا أصابه يا سينوهي؟ أنت طبيب الملك الخاص وذو دراية بأمراض المخ والجمجمة، فلماذا تعجز عن شفاء داء أمن حوتب الشاب؟
Sinoxee lan moo ko dal? Yow yaay docteur buur bi, lépp lu jëm ci yuur ak ndong ak dox ak kaang yaa ko xam. Lan moo tax Amin Xawte nga xam ni xale bu ndaw la moom mënoo ko faj?
يعجز الأطباء المخضرمون أحيانا عن شفاء بعض الأمراض، وهذا المرض من تلك الأمراض يا سيدي.
Nee na ko ñi njëkk ñi nga xam ni am na yenn feebar yoo xam ne docteur yu mag yi sax danañ ko wutal ay saafara, mais moom kii ñëw.
هل داء أمنحوتب الشاب هو الصرع والإغماء أم فقدان الوعي؟
بل غيرهما. عندي دواء مناسب لذينك المرضين، ولكني عاجز عن تشخيص مرضه.
Am naa ay garab yoo xam ne méngoo na ak moom, waaye daal man na pour ma visiter ko daal dafa xaw a jafe tuuti,
في النهاية ألا يجب أن نجد دواء يخلصه من مرضه؟
ndax amuñu saafara, maanaam garab gu ko mën a faj.
يجب أن تحاولوا جهدكم أن لا تصابوا بالهلع والاضطراب ريثما نجد له علاجا ناجعا.
Nee na daal bu leen jaaxle, bu leen kii, le temps ñuy jéem a seet xool suñu garab yi nan lañ ko mën a kii.
أظن أن سحرة معبد آمون يعرفون طريقة علاجه.
Mu ne man damaa yaakaar ni boo demee ci njibarkat yi amoon ñoom danañ ko mën a faj.
ليس لي حاجة بعلاج السحرة. اللعنة عليهم جميعا، اللعنة على أمون وكل الكهنة وسحرة معبده الذين لا هم لهم غير ملء بطونهم والتطاول على أملاك الغير.
Soxlawuma ñooñu, soxla ma seen, yal na Yàlla rëbb leen. Amoon nag ak njibarkat yi ñoom ñëpp labbe yi seen biir yi rek moo leen ñor, waaye du leneen.
لا ينبغي لك توجيه الإهانة إلى آمون والكهنة.
Wax jooju waroo leen a doyadal de.
توقفي يا سيدة، أنا لن أسمح لأحد أن يدافع عن آمون وكهنة المعبد في حضرتي.
Man du soxna si, du ma may kenn mu ñëw fi di jéem a défendre Amoun
انصرفي.
ci sama jotaay bi, bëgguma loolu. Demal sa yoon, aywa. Fi kenn du fi défendre Amoun, kenn du fi aar, kenn du fi jéem a taxaw Amoun.
ما دام معبد آمون يمتلك وشاة كالسيدة في قصري فإنه لن يهزم بأي شيء.
Fekk Amoun maanaam église ba fekk ñi ngi am soxna su mel nii ci sama biir, ah li ma bëgg duma ko am. Kon jàpp na ni soxnaam ay nu mu tuddati dafay nekkal ñi nga xam ne ñooy église bi. Mu ni fekk soxna yi mel nii ñi ngi fi rek, li ma bëgg duma ko am.
يا آمون العظيم، أنا لا أمل لي سواك،
Yow mbokk yi ñu xool nag soxna si nee na amu beneen yaakaar bu dul yow, la moo tax doo ma dimbali?
لماذا لا تساعدني؟ ألم يكن دأبي تقديم الهدايا والنذور لساحر؟
Xanaa joxuma la ay addiya ak yooyu,
ألم أنثر عليك هداياي الثمينة من الذهب المصكوك؟
xanaa joxuma la alal, joxuma la or gu bari,
ألم أقدم لك أفضل الطعام والمأكل؟
xanaa du lekk yi gën a neex laa la indil ak naan yi.
لما إذا لا تساعدني؟
Lan moo tax dimbali woo ma? Lu tax dimbali woo ma ba Yuusuf dafa am li ma bëgg?
إن لم نرفع نحن العباد حوائجنا إلى الآلهة فبمن نعوذ؟
Ñun bu fekkee suñuy aajo yi dañ koy soxla, dañ koy yëkkat di leen ko defal kay, lan moo tax du ngeen ñu dimbali?
وبمن نلوذ إن طردتنا من ساحة لطفك ورحمتك؟
Lan moo tax dugaluma sa ëttu yërmande bi?
عفوك سيدتي،
Soxna si baal ma nag.
ولكن أنت زوجة آمون، وأنت من آلهة معبد آمون.
Yow soxna si amoon nga, yow ci Yàlla église bi nga.
كيف لك أن يتعلق قلبك بغير آمون ثم تتوقعين منه أن يعينك؟
Lan moo tax nga wékk sa xol ci keneen ku dul amoon ba pare di ñaan amoon pour mu dimbali la?
يا بلحاء،
Yaa dof yow soxna si.
لماذا تقومين بإغضابي؟ لو كنت في بيت زوجات أمون وكان الكهنة يتناقلونني فيما بينهم ما كنت ترين عيبا، لكن إن تعلقت بيوزرسيف فذلك عيب.
Lan moo tax foo toll di ma merloo? Bu fekkoon dama nekk ci kër amoon, labbe yi di ma awante ci seen biir, yow noo ko gisee kon?
ولكن في النهاية الكهنة هم خدام آمون.
Bu dee sama xol bi kay dama ko wekk ci Yuusuf rek, ok, amul problème. Noppil,
لا أريد أن أسمع أي كلمة.
bëgguma dégg benn kàddu bu jógee ci yow.
حسنا سيدتي، إن كان توجيه الإهانة إلي يهدئ روعك.
Baax na, baax na. Bu dee yi ma lay orienté daf lay déranger moom, baax na, baal ma.
المقصر هو أنت.
Yow mi yaa gàttañ lu soxna si,
بدل أن تلدغي قلبي بكلامك الجارح والمسموم،
sa ngay feesal sama xol bi ci sa kàddu yi nga xam ni comme poson ci man.
أرشديني على طريق يكون فيه خلاصي.
لكني أرشدتك سابقا ولم تسمعي كلامي.
Wan ma aw yoon moo mën a mucce. Waxoon naa la ba tàyyi waaye man déggoo samay wax.
لماذا لا تقصدين بوتيفار؟ كما سبق وطلبت منه أن يرمي يوزرسيف في السجن، فاطلبي إليه بنفس الطريقة أن يخرجه منه.
Léegi da ngaa war a wax ak Potifar ba nga ko comme que da nga ko digaloon mu génne ko ci kaso bi, léegi da nga koy wax mu génnewaat ko rek.
ألن يسألني بوتيفار ما السبب الذي دفعك إلى سجن يوسف وما الذي تغير الآن لتطلب إخراجه؟
Ah xanaa déggoo, xanaa xamoo ni Potifar waxtaan noonu ak moom ci lii, bu ma ko waxaate léegi lu mel ni tamit day mel na may fooy sama bopp rek.
اقتراحاتك على شاكلتك.
Ah mbokk yi, soxna si day affaire yi gën a ko jàpp ba soppee ko am na, xool leen ko.
كاليماما؟
نعم سيدتي.
Kalima aw sang bi,
العيب في أم في المرآة؟
waaw man dama soppeeku, man sama yaram ayib bi ci man la wala ci seetu bi la nekk?
هل يبدو لك وجهي ذابلا؟
كلا يا سيدتي، يمكن ترميمه بقليل من الزينة.
Sama kanam gi gis nga ni mel léegi xanaa mooy waaw. Waaw yow de sa taar bareetul léegi, mi ngi commencé wàññeeku de.
إذا فقد ذبل وجهي.
Kon day mbir am na, mbir am na de.
إن استمر هذا الحزن علي طويلا فكيف لي أن أواجه يوزرسيف يوم يخرج من السجن؟
لا تعذبي نفسك، لا زلت حتى الآن أجمل نساء مصر، كما كنت في السابق مشرقة وشابة وجميلة.
Yaakaar naa ne su ma waxee, su ma fexe bañ génn Yuusuf danaa ñëwaat. Fu mu nekk ah yow ba tey yaa gën a rafet ci dëkk bi de, comme ni nga rafete woon noonu nga melaat, yaa dàq ci dëkk bi.
أنا لا أستطيع احتمال هذا البعد، علي إيجاد حل.
Lii man daal mënuma kaa muñati, mënatuma muñ de. Mbokk yi, buur baa ngi noonu, moom neexatul dara dara ak soxnaam si ndeysaan. Waaye tamit ku bari sutura la. Jigéen moom suturaal ko dafa baax, sagal ko dafa baax. Xam nga li mu nekk nekk buur mënoon naa dàq jigéen ji, doyal ko, doyadal ko wala ñu rey ko sax.
هل تذكرين مقدار حب أحدهما للآخر؟
Ndax yaa ngi fàttali ko ñoom ñaar ni ñu bëggante woon.
ما هذه الحياة؟
حياة الأموات في الغرب يملأها النشاط أكثر من هنا.
Lii daal daa mel ne dund ko tumuranke rek.
لقد سلبت السيدة بهوسها دفء هذا البيت ونشاطه.
Cofeelam ak ni activité yi mu amoon ci kër gi yëpp daa wàññeeku léegi moom soxna si. Mook sa waay daal neexatuñ dara.
أخبروا سينوهي طبيب الملك على الفور.
Wóor leen ma, dugal leen ma ci biir néeg bi ni mu gën a gaawee. Sa ngeen wool ma médecin bi.
عالي المقام بوتيفار حاله ليست على ما يرام.
رأيته.
Potifar feebar na nag, man gis naa ko, xam naa ko.
كيف يمكن لي أن أخفف عنه؟
Man na laa ci man.
هو لا يحتاجني بل يحتاج طبيبا.
Man soxlawu ma docteur bi la soxla kay. Na woo docteur.
إن رؤيته لي
Ni ma gisee léegi daal moom
ستضيف سوءا إلى حاله.
dana ko andil, dana ko gën a yokkal ay loraange rek. Léegi fi ma gis gi maanaam bir ba may xoole da koy sonal rek.
إن قلبكم يخفق بشدة يا علي المقام.
Sa xol bi day yëngatu bu baax a baax.
يجب عليكم أن تبتعدوا عن أسباب الغضب.
Lépp loo xam da leen di merloo da ngeen kaa war a sori, da ngeen war a def tamit, da ngeen war a noppalu tamit, maanaam repos médical ngeen war a jël.
مدة سوف أهيئ لكم بعض الأدوية، يجب أن تتناولوها كل يوم، ولا تزاولوا نشاطكم حتى تنتهوا منها.
Dinaa la préparer ay garab pour nga jël ko. Waaw, bés bu nekk nag dee ko jël. Sa yëngatu yi nga doon def nag da nga koy arrêté ba kere ngay wér, bul defati dara. Waaye est-ce que waa ji mën na loolu?
ماذا تفعل يا علي المقام؟ قلت إن قلبكم مريض ويجب أن تخلدوا للراحة.
Looy def kilifa gi? Nee naa sa xol bi dafa feebar, da ngaa war a noppalu.
مع كل الثقة التي أملكها تجاه سينوهي طبيب مصر، لا يمكنني أن أخلد للراحة.
Ne ko wóolu naa la bu baax a baax,
الحركة تشكل خطرا عليكم.
waaye mënumaa toog nag.
Nee na ko li nga def dangereux du la musiba la lay jural.
ليل نهار.
Mu ne liggéeyu Misra di ko saytu dafa laaj laajul noppal daal.
لكني أعدك أنني سأفعل كل ما تطلبه مني غير
Waaye nag dinaa dégg naa la ne daal li nga wax yëpp dinaa ko def. Li ma jëloo yëpp après garab yi dinaa ko jël.
تقيلوني، فأنا لا أتحمل مسؤولية ما يصيبكم يا علي المقام.
Damaa bëgg ngeen may déglu. Léegi du ma jël benn responsabilité nag ci li nga xam ni moo dina dal seen kaw. Waaw, na ku nekk jël ses responsabilités. Liñ naan nag ku ci nekk loo ci góobi na nga ko gar. Waaye mbokk yi, gis ngeen façon liggéey bi, liggéey bu rafet ak nii. Kii moom daanaka machine walla kii c'est traditionnel.
أترين كلماما؟
Kalima ndax yaa ngi gis
إن حجر الرحى يكسر حبات القمح ويلطفه كما يفعل الزمان
nga xeer wi ni muy dëbbe dugub ji, ni mu koy dëbbe ba mu mokk comme ni jamono noonu la mel.
بالإنسان تماما.
Cey, gis nga jamono noonu lay def de. Jamono wal na sama xol bi, tëbb na ko ba mu nooy. Fi mu nekk nii sama xol bi jeex na tàkk ci mbëggeel, seey na.
في السنوات التي أمضاها يوزرسيف داخل السجن شاخت السيدة زليخة أكثر من 20 سنة.
At yee passé moom Yuzarsif nekkee ci kaso bi, Soxna si daanaka yóbbu na ko ci diirub 20 at.
الذنب ذنبها وحدها. فقد تجنت على يوزرسيف بإدخاله السجن وجنت على نفسها العذاب.
Waaye mu ne ah lu ko dal daal moo ko teg boppam. Moom moo ko tëjoon ca kaso ba. Waaw, kon mbugal mu ko dal rek na ko assimilé. Gis ngeen buur baa ngay feebar moom tamit. Allahu akbar. Ah mbokk yi, yoon waa ngi ubbeeku de. Kan mooy waaj a ñëw ca? Allahu akbar.
سوف يقتلني ألم رأسي.
Ay waay, sama métit boobu dina ma rey waay.
لم أعد أتحمله. أرسلوا إلى سينوهي.
Mënatuma dégg tawat feebar bi. Yónni leen ca Sinuwee muy sama docteur mu ñëw xool ma. Cey, moom de sàngara rek.
اتركيني.
أنت تسرف كثيرا عالي المقام.
Waaye moom naan waay.
إن مرضك وألم رأسك ليس إلا بسبب هذا الشراب.
Da ngay yàq sa bopp.
لا شيء غيره يمكن أن يسكن ألمي.
Li metti sa bopp yëpp ci sàngara si la jóge.
لولا وجود هذا الشراب كان ألم رأسي قتلني.
Lii moo mën a dalal sama mettitu bopp bi. Bu dul woon sàngara si may naan sama bopp bi day gën a métti.
يحيى عالي المقام جناب حاكم مصر.
Kilifa gi atte Misra yépp ñu ngi koy ñaan, ñu ngi koy ñaan mu
أحضروا لي كأس ماء رجاء ليتناول عالي المقام دواءه.
Andil ma tuuti ndox mu naan garabam. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na alxamru ummul xabaa'is.
هل أنت عاكف على فحصي لتعرف علتي ودائي؟
Nee na lépp lu bon sàngaraay ndeyam. Man daal waroon naa xam lan mooy sama métti sama bopp bi.
أم أنك تعلم علتي ولكنك لا تصارحني بها؟
إن علتكم هي الإفراط في تعاطي الشراب يا سيدي.
Nee na ko yow xam nga li ma dal waaye waxoo ko de. Nee na ko mun nga bàyyi naan gi rek, li ngay naan mun nga koy bàyyi rek.
لقد أخبرته بذلك سابقا سيدتي، لكن حاكم مصر لم يعر اهتماما لنصائح هذا العبد الحقير.
Wax naa ko ko ba tàyyi, tere naa ko.
أنا أرى جيدا أن شفائي يكمن في شرابي، ولا شيء غير الشراب يمكنه تسكين ألمي.
Waaye li ma koy wax, conseil yi ma koy jox ak xelal déglu ko. Baa xam nga ni li may faj mooy sama sàngara si may naan.
تسكين مؤقت، لكنه سم دائم وقاتل.
Dara mënta dalal sama bopp bi. Ah, bu ko dee dalal tamit dana yeex de, waaye dalay rey rek.
كفاك تحججا بالشراب. أخبرني، هل يمكنك شفاء ألمي أم لا؟
Ndax man nga maa faj, loolu laa wax.
عالي الجناب، إن لم تكفوا عن الشراب فلا أرى خيارا غير أن أشق جمجمة رأسكم وأعمل على إخراج الديدان الصغيرة التي تضغط على مخكم.
Bàyyil wala naan kilifa gi. Sàngara si nga war a bàyyi, ndaxte sa kaangu bopp bi boo ko bàyyiwul leen rek maanaam mooy fexe ba dindi sa kaang bi rek, génn sax yi ci nekk.
إن الديدان التي لا تبارح تؤذيني وتأكل مخي ليست سوى كهنة معبد آمون الذين طالما لم أؤدبهم فلن أشفى أبدا.
Nee na li nga xam ne moo jàpp sama bopp bi daal mooy labbe yi rek. Waaw, sax yi may yëg mu nekk sama bopp bi ñoom la.
لا، لا يمكنني أبدا أن أقبل بأي وجه كان أن أضع مخي بين يديك، فأن فرصة البقاء على قيد الحياة بعد جراحة المخ ضعيفة جدا.
إذا كف عن المعاقرة.
لن أترك، بل لن أسرف.
Nee na ko li des, nee na ko bàyyil wax ji ngay wax góor gi. Du ma ko bàyyi nag, waaye yàq moom du ma ko def, waaye nag moom bàyyi ma naan rek.
ما كان هذا؟
Lii du ma faj.
قولوا لبيناروس أن يكف عن تحضير الشراب بهذه الروعة واللذة.
Neel Binarus mu jox ma sama naan gi nga xam ni moo ànd ak bànneex, li may bégal, jox ma ko ma naan waay.
أنا أعلن عن الخطر المحدق بآلهتي.
Tey maa ngi feeñal danger bi nekk ci yow, musiba bi la nar a dal. Fekk bàyyi woo sàngara si.
انتبهوا لنفسكم.
Nee na bàyyi leen xel seen bopp. Waaye góor gi daa mel ni moom dafa xaw
يعني لم يبقى شيء من عمري.
a dëgër.
Dara desul ci sama dund.
من حوتب.
Ma ngay jéem a way ndeysaan, lam yabqa min umrika ya amin xawtib, dara desul ci sa dund yam amin xawtib, lu dul diggante bu gàtt. Mbokk yi, gis ngeen li ngeen gis palais bi, fleur yu rafet a ngi noonu, ngeen ci xam dara. Waaye gis ngeen Seyda Zuleyxa, mbokk yi, tiis jàpp na ko, naqar jàpp na ko, xolam jeex na, nekk gis ngeen muy commencé màgget, taar baa ngay commencé dem, waaye mi ngi xalam ak a xalaat jamono ji fi Yusuf nekkee daan tàggatu, nekk góor Yàlla bu dëgër, nekk xale góor bu taaru jàmbaar. Tey jii tëj na ko ca kaso ba, nga xam ni moom jàkkaarloo gi mu daan jàkkaarloo Yusuf rek dafa neexoon ci moom, neexoon ci xolam, waaye ñu nax ko bu mu tàqale ko Yusuf, tëj ko ci lu dul yoon. Loolu ba tey moom lay rëcc, gis ngeen muy tax gémmiñ ko. Ah mbokk yi, gis ngeen fleur yi, gis ngeen ni mu rafetee. Saa yoo dëggee fleur xel mi dem ca Yusuf ndeysaan, parce que fleur bokk na ci li nga xam ni nit ñi danañ ko jëfandikoo ci wane ak mbëggeel. Rawatina fleur boobu ñuy wax rose. Ni muy dagge fleur yi di sànni par benn, mooy wane ni mbëggeel gu réyoon yaatu woon lool, waaye di ruus di ruus di ruus, mbëggeel guy ruus di ànd ak at muy jeex, di ànd ak taar buy dem, rafetaat bay dem. Gis ngeen na muy daggee di sànni ka ca xalam loola, lu fi yàggoon bari fi lool, ya naat lool, naataange lool, waaye dem bay ruus bay jeex. Allahu akbar. Topp bakken rek moo ko yóbbee ci loolu lépp. Moo tax Yusuf mu ni bëgg gi may jéem a bëgg, bu ko bëggoon Yàlla suñu borom dana ko xamal boppam ba kenn dootu ko gën a tedd ci àdduna. Waaye daa jaawale bëgg gi ñu war a bëgg Yàlla mu bëgg ko nit. Waaye mbokk yi, ñaari jokkoo na de. Xoolal Yusuf moom tamit ma nga ca pale ba, waaye di fóon fleur yi mu weex tàll, muy wane ni xolub jullit nii la war a mel, dafa war a jokk ci Yàlla ba jeex tàkk. Waaye gis ngeen lii ci wàllu développement la, gis ngeen mi ngi def reboisement nag, li beneen projet la, beneen innovation la bu mu def ci kaso bi. Gis ngeen kaso bi nag, gis ngeen am ni beneen innovation mooy di def nag reboisement, parce que soo bëggee defar territoire bi, soo bëggee defar dund gi, soo bëggee defar adduna bi, faaw ngay reboiser garab. Loolu dafa baax, day naatal xol, ca day indi ab taw, ca day gën a yaatu. Peut-être danañ ci am invité buñ ci dalal incha allah, muy Abdou Khadre Dieng, nga xam ne mooy eaux et forêt bi nekk Thiès,
ماذا تفعل يوزرسيف؟ أربي الورود.
العمل الذي يفترض أن يقوم به طوال حياته.
bi nekk Thiénaba.
لا فرق عند يوزرسيف على الإطلاق، سواء قام بتربية الورود أم قام بتربية البشر.
Nee na ko lii moom liggéey la boo xam ne daf ko bëgg kon ne dundam jëpp mooy naatal àdduna bi. Nee na ku dem bay yar ay fleur, noonu ngay yare ay ruux doomu aadama. Allahu akbar. Cay mbokk yi, gis ngeen Yusuf day, gis nga loolu la jàngale ci reboisement bi, ni ay fleur ni ñu ko war a arrosé mu màgg, garab ni ñu ko war a toppatoo mu jëm ca kaw, noonu la ñu war a toppatoo ruuxu doomu aadama yi, jëmale leen ci Yàlla ba nga xam ne dañuy jeex tàkk ci Yàlla. Waaye Mbokk yi, daa mel ni buur ba ma nga ca ay waajtaay. Ah, docteur bi xool na de kii de booba na mu yëngale booba mooy amatuñ yaakaar. Ay ndeysaan. Kalla ida balagat taraqiya wa qila man raaq wa danna annahu alfiraq. Looloo feeñ fii de. Yàlla nee na buñ demee ba di génn roox gi mu ton ba mu àgg ci dënnu baat ya, ñu woo ñaankat yeeg mocckat yeeg ñépp ñu ñëw, ku nekk di def say mbir, docteur def seeni garab ak yépp.
اخرجوا، اخرجوا جميعا.
Wa zanna annahu alfiraq. Waa ji fi mu tëdd wóor na ko ni tey lay tàqali kook àdduna, tey jii lay wuy ji Yàlla.
ألم تسمعوا؟ قلت اخرجوا.
Mbokk yi, fa la góor gi toll. Nee na génn leen nekk bi, génn leen.
لا،
Dama ne ngeen génn yéen ñëpp laa wax, yéen ñëpp génn leen.
ابقى أنت، أريدك في أمر.
Sama doom yow bul dem, dafa dama laa soxla, yow xaaral.
اسمعني
Kàddu yi mu koy mujjee dénk ay kàddu yi kii yam.
جيدا،
Déglul baax li ma lay wax, déglu ma bu baax.
إن أمك متعصبة في عبادتها
Sa yaay daa farak ñi nga xam ni ñooy làbbe yi.
لآمون، لا تدعها تتدخل في الأمور بعد أن تفرغوا من تحنيطي.
Amun la faral, moom lay jaamu. Bu ko bàyyi muy dugg ci mbiru mburu mbiru état bi.
عليكم بدفني
Bu ngeen ma dencee ba pare na ngeen ma suul, bu ngeen ma defaree pare na ngeen ma suul
في المقبرة التي بنيتها سابقا، لكن لا تدفنوا معي تمثال
ci bàmmeel ba nga xam ni man maa ko tabaxoon, na ngeen ma fa denc. Bu leen ma suul ak benn kii, benn statue, parce que buur bu fi dee dañ lay suulaaleeg benn statue amoon.
آمون، فأنا لا أؤمن بآمون ودينه.
Mu ni ba ma suulaaleeg moom, ndaxte man gëwma ko, gëwma diineem.
إن الكهنة
Labbe yooyu ngay gis,
مخلوقات خطيرة.
labbe yi ay mbindeef rek lañ, duñ ay Yàlla.
لقد اختاروا دين عبادة آمون من أجل الحفاظ
Ñoom li ñu tànn mooy jaamuy amun ngir man cee wattoo
على مصالحهم، ليس إلا،
seen intérêt bopp rek, seen loo xam ne ñoom lay arrangé, waaye Yàlla taxu leen a jóg.
ولن يتوانوا عن فعل أي شيء في سبيل الحفاظ على مصالحهم.
Te loolu duñ ci deñ ba mukk nag. Te amul lenn lu ñuy def ngir intérêt commun loo xam ni ñee ko bokk, defuñu ko pour ñoom.
لا تجعلهم موضع ثقتك، اجعل كل أسرارك عند بوتيفار، وهو
Bu leen wóolu. Nee na ko bul wóolu sa yaay, sa secret yëpp na nga ko dénk Potifar.
لن يقدم على خيانتك أبدا. عليك
Yow du la war mukk, Potifar daal du la war. Kon jokkool ak moom.
باحترام أمك، ولكن لا تجعلها
Sa yaay nag na nga ko jox cër bu baax a baax, waaye bu ko wóolu de,
موضع ثقتك. اعطف على زوجتك نفرتيتي وانجب منها الأولاد.
bul wóolu sa yaay. Sa soxna Nafartiti na nga ko ñeewante, na nga ko dimbal, na nga ko taxaw, na nga am ak moom ay doom,
لا تسمح بأن ينقطع نسلي، لا تسمح
waaye fexeel ba sa askan mooy sama askan bu mu dog.
أن ينقرض نسل تحتمس.
Moytul nag sama askan di dog wala muy dagg, muy njabootu Hernes nga xam ne mooy sama baay, fexeel ba mu des fi.
بني، هذه وصيتي.
Samay ndénkaane ngi noonu, ndeysaan génn na àdduna. Allahu akbar. Mbokk yi, ndénkaan yooyu la Amenhotep Assalif dundam jeex na, kaasu na dee na, deewam naan nag roof ga dem na wuy ji Yàlla, waaye dénkaane na ay kàddu la ci ëpp solo rek. Nee na daal état baa ngi noonu, nguur gaa ngi noonu say loxo, nga ma ngay woote, mandarga boote baa ngi noonu. Li ma lay dénk daal mooy nguur gaa ngi noonu, église bi na nga leen bàyyi xel, bu leen wóolu, ndaxte ñoom seen intérêt bopp rek moo leen tax a jóg, seen bëgg-bëgg bopp, lu leen arrangé rek. Sa yaay tamit na nga ko taxaw, na nga ko jàppale, na nga ko bëgg, na nga ko respecté, waaye tamit moom bu ko wóolu, ndaxte moom dafa farak église bi. Beneen bi tamit, lépp loo xam ne bëgg nga ko dénkaane, ba nga cee waxtaan, na nga cee waxtaan ak ki nga xam ni mooy Potifar, ndax moom du la mos a war. Sa soxna Nafartiti na nga ko fonk, na nga ko jàppale, na nga fexe ba am ci ay doom ba sama askan bañ a dog, waaye tamit bu rax sama askan ci beneen traite.
Xaaji Taala ci say wax naan ku bëgg a jur sa bopp da ngay takk sa mbokk, am solo la. Askan moom bu baaxee nekk askan wu yiw, surtout ay jaamukatu Yàlla la gën, boo ca mënee wut moo gën. Askan lu mu la jege jege ca baaxuñu jërul nga cay wut, waaye askan lu mu la sori sori ca baax tamit jërul nga cay wut, mën nga caa wut. Waaye askan tamit bu la jegee ca baax nag moom fal aqrab awla, la gën a yey rek mooy la gën a jege nga wut ko. Loolu la buur bi den dénk ka nga xam ni mooy doom ji mu ngi noonu muy gunge. Waaye tamit nee na ko bu ngeen ma dee denc tamit bu leen ma dencaaleeg benn statue, mooy benn xërëm bu ndaw, mooy xërëm yu ndaw yooyu comme ni ngeen gisoon Zuleyxa doon ko ñaan léegi xërëm sa ndaw sos. Buur bu dee dañ lay soolaa rek moom ngir mu gunge la, mun ko bu ma kenn gungewaale nag ak xërëm, ndax man gëwma leen, dama leen wet. Ndax chrétiens yi ñoom niñ doon def mooy képp ku ñuy denc rek dañ lay dencaale ak benn statue, bu ñu lay yóbbu nii dañ lay gungewaale ak safara. Am na ñoo xam ne ñoom dañuy wax ay wax, yonente bi mun nag kuy gunge néew da nga war a noppi di xalaat ci dee gi, waaye tamit bu ko gunge ak safara. Moo tax buur bi mu ni doom ji nahru Niil mu ngi noonu dex gi. Buur bi nag mu ni doom ji buñ ma denc waale ak benn statue, buñ ma denc waale ak benn xërëm, ndaxte man gëw ma leen, weddi ma leen. Waaye moom ba tey amul chance ndeysaan dajeeg Yusuf ba mën a gisee ak moom ba dugg ci diine, comme ni nga xam ne noonu la ko Abu Sif a defee. Waaye peut-être doomam ji nga xam ne moo yor nguur gi léegi moom amaana Yàlla dimbali ko mu dajeeg Yusuf ba mën a dugg ci diine. Waaye gis ngeen soxna saa ngi gis nga doom jaa ngi noonu, Yàlla yaay ji nekk ci wetam ak soxnaam nekk ca ginnaawam. Ñu tiimee nag ki nga xam ne mooy Amin Xawtib Asalis. Kon jëfam jeex na, jëfam mat na, wuy dina Yàlla. La mu def rek la ko Yàlla fay nag. La yonente bi waxeen, la Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala waxoon: tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu yaamaluun. Ñooñu jiitu mag ñu baax ñi la ñu jëf ñoom ñoo ko moom, aw xeet wu jiitu woon lañ lañu jëf ñoom la ko Yàllay fay. Yéen tamit ngeen bëggee Yàlla fay leen, da ngeen jëfal seen jëfi bopp. Waaye mbokk yi, danañu jàngat tamit ni àdduna bi day jeex lu mu yàgg-yàgg, nit ñi xëy bés gunge la yóbbale suñu borom, dara doo fa ànd ak dara lu dul la nga xam ne mooy say jëf. Waaye tamit dara du la fa teeru yowmal xiyaam lu dul say jëf rek ngay àndal. Yàlla nee na yowmal xiyaam moom amul Yàlla na ko diw teeru diw teeru diw teeru, mu ne am fa de. Wa kulluhum aatihi yowmal qiyaamati farda. Ku nekk da ngay ñëw ànd ak Yàlla dong, ànd ak ànd yow dong yaay ànd ñëwal sa borom Yàlla yow dong. Wa kulluhum aatihi yowmal qiyaamati farda. Kenn ku nekk di nga ñëw dikkal Yàlla yow dong, amul ku fay taxaw di la teeru naan ci man la bokkoon nag ci fële la bokkoon, déedéet. Say jëf daal moo lay fret lay doon sax, fret lay doon. Xam ngeen ne kuy tukki dafa bagage yi mu jiitu la, da ngay am bagage accompagné, dana am fret. Fret mooy bagage moo xam dafa lay jiitu ji, accompagné mooy yi ngay àndal. Moo tax ku nekk nga waajal suñu sa bopp. Suñu borom nee na woon nag dee mënta ñàkk, wuy Yàlla mënta ñàkk, waaye wa tazawwadu fa inna xayra zadi taqwa.
إن مثل السلطان والحكم كمثل طلوع الشمس وغروبها.
Na ngeen yóbbul, ndax yóbbal bi gën mooy ragal ragal Yàlla.
غربت اليوم شمس أمنحوتب الثالث، وغدا سوف تطلع شمس أمنحوتب الرابع.
Nee na ko gis nga day mel ni li ngay gis nii mi ngi mel ni jant bu fenk.
اليوم أمن حوتب الثالث سوف يحنط، وغدا أمن حوتب الرابع سيتم تنصيبه.
Nee na Amin Xawtib Saalis jantam sowu na, waaye tey nag jamin aw Amin Xawtib asa bu ndaw bi moom la jantam fenk, waaye tey jii Amin Xawtib Saalis mu mag ma danañ ko sang, danañ ko defar, danañ ko tuur cuuraay, waaye tamit danañ ko denc moom dong mu wét. Mu ne tamit fenkub jantub Amin Xawtib Saalis mu mag mii dee jantab sono, ab jantam sono, waaye suba jantub Amin Xawtib mu ndaw bii moom jantab dana fenk. Kon noonu la mbokk yi, demal maa ngi ñëw la rek. Yaakaar naa fan yi am na xew-xew yu bari yu xew ci dëkk bi, ci génn àdduna yi bette. Noonu la rek, lu ca mënti am coow lu mu bari bari tamit fu muy mujj mooy fan